Ñi nga xam ne ñoo nekkoon Benno Bokk Yaakaar, bokkoon ci coow li, ay jeunes lañ, fii la ñu dëkk. Bi coow li amee, seen i yaay ñoo génn seen i kër, seen i papa ñoo génn seen kër. Demuñu recruter qui que soit. Yow recruter nga ay nit, nit ñi ñëw nañ fii xeex coow bi ñu génnee, nekkaat fii biir APEX di agressé waa APEX yi pour ñibbi ñoom. Mais loolu dafa rafetul.
Mais
loolu dañ koy wax, xam nga dëgg ji du cadre nag. Peut-être moom après dañ ko doon gis. Day def li muy def ba pare génnaat ci réseaux sociaux yi. Ñun boobu taluñu loolu. Yàlla mi ñu tiim xam na ni ñun boobu on avait un objectif bi nga xam dañ ko fixé.
Mais est-ce que tey jii tamit loolu tamit dafa jaar ñu contextualiser ko, parce que léegi man yooyu, man élection yi, xëy na surtout maa lu jëm si ñaari coalition yooyu, man lu ma fekkee la. Est-ce que tey jii nii, parce que loolu boo xoolee ba muy am, parce que déjà moom la veille dafa duggoon fii si commune Tivaouane Peulh ñàkk fii ci Tivaouane Peulh, plus yaakaar naa quartier bu ñu naan Njëwrin. Tey jii nii ay xeexoo am fa, ay nit génn attaqué ko, ñu daal di xeex. Mais est-ce que tey jii nii loolu tey jii jaar na ci politique? Ñuy taxaw ñu wax en politique, on peut chanter fii ñoo ko moom, mais bu ñu demee ba ci terrain politique ñu nar a dëggal lool, un candidat boo xam te ne dafa fay caution am, tey jii ñu koy traité, ñu koy tere pour mu circuler ci benn territoire.
Kenn Mosu koo tere pour mu circuler, njëwriñ, encore une fois.
Kon xeex bu amoon foofu lan la?
Xeex bi amoon, njëwriñ, ñoom ñoo bloqué woon yoon ba. May leen ñu jàll, ñu ne déedéet, duñu leen may. Mais mënoo ñëw ba biir ko ñu jàmbur, yow da ngay caravane. Sa leader wàcc na, am na fu mu dugg di waxtaan, mais libéré leen seen i oto, yoon bi beneen nit bu ñëwee mu jàll. Mais du ngeen bloqué yoon bi nga ne kenn du fi jàll. Malcolm nag, xam nga nit ñi tamit dañuy waxante lu mën a nekk. Mënoo bloqué yoon bi, may leen ñu ñu jàll, beneen leader nekk ci ginnaaw moom it war a jàll dem. Gis nga tey bu nit ñëpp meloon nañu war a mel, Malcolm, mën ngaa dugg kër gi, ma dugg kër gi mu jàkkaarloo. Ñu génnaat joxante loxo, ku nekk.
Mais léegi yéen, c'est quoi en
Pourtant Benno Bokk Yaakaar da doon dajeeg yeneen i candidat ci ay quartiers yu gën a tar. Mais dañ doon joxante loxo, kaf fooree, ku nekk génn dem.
Lan moo waral loolu?
Man de wax dëgg Yàlla, mënuma dugg ci xelam di xam lu ko waral. Mais man li ma xam ci suñu coalition, ñun amuñu woon sax jotam. Ñun jot gi ñu amoon mooy jege askan wi, waxtaan ak askan wi.
Non, yéen kay amoon ngeen jotam, parce que ñu dañoo jàppoon ni yéen dañoo jàppoon ñun sax yéen benn adversaire ngeen amoon muy moom.
Non.
Parce que sax yéen moom ngeen doon waxtaanee, moom ngeen doon réunion, moom ngeen doon attaqué.
Mosuñoo toog waxtaanee ko, mosuñoo toog réunion ko, mosuñoo toog waxee ko. La preuve mooy moom bi muy dem élection xamul sax li muy peser. Te ñun ñi muy jàkkaar loolu xam nañ la muy peser. Man toog naa ak benn journaliste, ñuy waxtaan man ak moom en off. Ma ne ko Yàlla mi ñu tiim xam nañu diwul mënul jël sax deuxième ci commune bi. Dafa jàpp génñoom, dafa ne ma mënul nekk. Ma ne ko Yàlla mi ñu tiim xam na ni Tivaouane Peulh sax mënu fee jël deuxième. Malcolm, déggoo man la expérience dafa am. Yow candidat boo xam ne bu révision liste yi amul woon doo voté. Ñun xam nañ fi Malcolm lu mu dee dee am na loo xam ni xam nañ ko fi, mais loolu lépp nag peut-être.
Maanaam révision liste yooyu da ngay jàpp ni dëkku fi comme li ko gars yi di wax.
Non, man mii dëkkuma fi. Moom ni fi def noonu laa fi
parce que ñu si bëree xëy na coalition benn bakkan loolu lañ ko doon taxé.
Expérience laay waxee, moo tax ma ni la bu révision bi amul woon, c'est-à-dire moom du fi voté, c'est-à-dire amul expérience bi war au niveau de la commune, maîtriser wul woon commune Tivaouane Peulh Niaga ba war a mën a ñëw yaakaar ni moom tey egg na foo xam ne Bennoo yeggu fa. Bennoo mi fi nekk pendant combien d'années? Mais loolu campagne la woon. Jàppaluñ ko ci. Jeex na. Suba buñ dajawaatoon, bu Yàlla defee ñu xamante, damay joxante ak moom loxo, ñu waxtaan li nga xam ne moom mooy jëmee Tivaouane Peulh kanam. Te aussi je comprends benn côté, fallait que mu def noonu pour mën a jugaat, pour mën a am tuuti buzz aussi, parce que tamit.
Da nga jàpp yow buzz.
Parce que tamit boo songee, waaw, boo songee gaynde, Malcolm, tey bu la kenn xamul, ñu jékki-jékki dégg ne Malcolm dem na parc en dugg na ci kaas bi, song na gaynde gi. Malcolm, waxuma la Sénégal, mais àdduna yu
Tey xibaar Papis daa mel ne saa waay moo ko tere woon nelaw de. Yaa ngi naan dafa songu gaynde, mais il paraît que Papis moom la doon waatee.
Sur les 11 candidats, amul kenn koo xam ne mës nañoo toog di la waxtaanee.
Papis.
Sur les 11 candidats.
D'accord.
Su ma nee Papis mooy man.
D'accord, léegi ñu tëj bugul léegi tey jii nii.
Je parle pas de Papis, mais je parle de la coalition.
Ñu fermé loolu. Léegi ñu ngi dem si yeneen échéance électorale. Tey jii nii jaadu na tey jii nii ñun Tivaouane Peulh ñu nel la. Ñu ngi dem si yeneen échéance électorale, ay xëccoo tamit mun na ñëwaat à tout moment. Tey jii nii, grand Omar, lan la ñu mën a def te tey jii nii Tivaouane Peulh ñu mën a def ay élection à chaque fois si jàmm ak salaam, bu jeexee comme ni mu jeexee nii, am du am kenn ku contesté, kenn du génn sa kër di mer, ñëpp àndaat ànd liggéey pour ces prochaines élections yoo xam te ñu ngi ñëw? Ban message nga mën a jàllale surtout si jeunes yi pour ñu mën a éviter à ces genres de affrontements?
Malcolm, jërëjëf. Loolu moom dama ci sawar di ci wax. Lii njëkk mooy nañu am le sens de la retenue, nañu am le sens de la retenue, xam ni mbirum gox dafa doy waar. Wax naa ko quartier Bawol un jour, ay jeunes ñu bokk benn koñ, ñun ñoo fa ñëwoon. Fekk fa ay jeunes Benno Bokk Yaakaar, jeune Benno Bokk Yaakaar du xeex ak beneen jeune coalition bu fa nekk. Damaa ñëw, waxuma ak jeune Benno Bokk Yaakaar de, jeune beneen coalition.
Li ngeen doon xeex bëri na de, yéen waa Benno Bokk Yaakaar.
Non, jàppante la, yooyu du ay xeex sax. Mais juste ñee taxaw nañ fee di la yuuxoo. Xam nga tamit mbiru jeune. Yéen a organisé, seen i morom taxaw fee di leen yuuxoo, ngeen dem xeexuñu sax, dañ doon werante. Bi ma leen fa fekkee, jeune beneen coalition bi, dama ne leen lii bu leen ko élection jaral. Lii day jeex. Ku nekk après leader yi ngeen di taxaw nii, taxaw ngeen yuuxoo, ku nekk da ngay ñibbi sa kër. Mais li ma leen waxoon tey am na. Tey ñoom ñoo fa des seen biir koñ de. Bu dëj amee ñoom ñooy demalante. Bu xew amee ñoom ñooy demalante. Bu leneen amee ñoom ñooy demalante. Bu sàcc duggoon seen biir koñ ñu ne wóoy wala am na kër gu fay lakk, balaa leader ba di egsi Bu xëyee fajar lay excédé, ñëw constater les dégâts, mais ñoom ñooy jël seen i siwo di fayante seen i këru morom. Te la ma leen waxoon am na. Kon nag nañu am le sens de la retenue. Lii beneen yoon bu
Surtout leader yi tamit mën a sensibiliser les jeunes, parce que on ne peut pas voir des ay violences di am, ay leaders di génn di ko manifester aussi tamit.
Surtout ça, nañu am le sens de la retenue. Bu beneen yoon lii élection day am ala kulli al, muy local, muy législatif, mais local tey moom moo gën a sonal askan. Te du Tivaouane Peulh rek, bépp localité boo dem, Tivaouane Peulh tey bokk na ci localité yi gën a calme aussi ci élection yi. Nañ ko wax.
Effectivement, waaw.
Bokk na ci localité yi gën a calme, mais ñun bu ñu sañoon dinañ def élection, même bu ñu doon am 100 candidat, dinañ def élection ba mu jeex, ñaari candidat fu ñu rombantee saa fonte nuyoo, waxtaan, dem, parce que ka war a gañe moom Yàlla tuddoon na ko balaa élection yi ba noppi.